Daw leen gaaw ci suñu bitig bu yanji bii, Touba Jannatu Karo. Mu ngi nekk Touba Jannatu, en face kër Cheikh Béthio Thioune. Yéen ñi bëgg ay karo yu baax te rafet, doon qualité, mënoo leen ko amee fenn fudul Touba Jannatu Karo. Moo tax nag ñu leen di présenté suñu bitig bu yanji bii. Yéen ñi bëgg karo yu baax te rafet, dëgër lool, wala yéen kër léer yi am sànce, bëgg borom kontaan te bëgg ay karo yu baax te xamoo leen fu ngeen koy amee, daw leen gaaw Touba Jannatu Karo. Ana yéen ñi bëgg a décorer seeni salon, jàkka, juma, ba ci sax bureau yi, ak bépp façon karo bu ngeen soxla: karo faïence 25 40, karo faïence 20 30, karo sol, grès séram, grès émail Espagne, grès poli 40 40 wala 60 60, karo grès salam Italie, karo pelante Tunisie, ay tuiles espagnol, baguette en or wala baguette en or sang yi mën ci décoration, matériel sanitaire yi mujjee génn, dernière génération, karo faïence digital wala sax siis anglais, siège turki, luwabo, lépp nga sa Touba Jannatu Karo. Touba Jannatu Karo mu ngi nekkee Jannatu, en face kër Cheikh Béthio Thioune, wala sax ngeen jokkoo ak seeran ba Ibra Kébé. Mën ngeen ko woo ci numéro téléphone yi: 77 524 29 48 ou 76 869 57 18 wala 70 688 80 00. Boutique Touba Jannatu Karo, fa la lépp nekk.